Bismillah, kon ñu ñëw ci leçon tey bi, te moom mooy jeexal saaru qul huwallahu ahad. Mooy saar woowu ñuy wax lixlaas, naan la defal leen ki décédé 11 lixlaas. Kon saar woowu la ñuy jeexal tey, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Moo nekk nii. Wa waaw, moom fi mu ne jàng nañ ko lu bari. La am walam ya ku àll, sàdda bi mooy sàdda bi nekk noonu. Walam yakul lahu, muy walam yakul lahu, walam yakul lahu. Ñëw fii am ku fu an, ku fu an a ha dun. Moo bi tamit jàngoon nañ ko. Kon ahadun bi jàngoon nañ ko. Kon kufu an ahadun, walam yakul lahu kufu an ahadun, ku fu an, ku fu an, kufu an ahadun, ahadun. Kon comme saar yi defal nañ la ko ñeenti leçon, da ngay fexe ba incha Allah bala ñoo ñëwaat ginnaaw suba ci beneen saar, fekk yow révisé nga ñeenti leçon yëpp ba mokkal saar yi, incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla. Jërëjëf, ba beneen yoon. Wasalaamullahi aleykum wa alayna.